Jaa ngeen jëf, mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV, daleen jàmm. Tey nag ñu ñëw jox leen résultat yi nga xam ni ñoo bàyyeekoo si match bi doon dox si diggante ñi nga xam ne ñoo di Liverpool ak ñi nga xam ne ñoo di waa Real Madrid. Gars yi son bàyyi xel tuuti tuuti, ñi nga xam ne ñoo di waa Real Madrid ñoo mujjee am ndam si kaw ñi nga xam ne ñoo di waa Liverpool, nekk koo xam ne métti na torop torop. Waaw, parce que ñun suñ sañoon ki nga xam ne moo di Sadio Mané, en tout cas moom mooy am ndam, daal di mën a indi li nga xam ni moo di Ballon d'Or bi. Mais ba tey yaakaar bi tasagoo. Ñu ne gars yi son xool match bi, en tout cas métti woon na torop ba ki nga xam ni moo di Vinicius Junior moom moo mujjee daal di taal li nga xam ni moo di camp ñoom Sadio Mané yi si deuxième mi-temps bi, mu daal di nekk benn but boo xam ne moom moo tax ñoom ñoo ñee di waa Real Madrid daal di mujjee am ndam si kaw ñi nga xam ne ñoo di ñoom Salah, ñi nga xam ne ñoo di Mané. Nekk koo xam ne en tout cas gars yi ñoom ñi nga xam ne ñoo di Mané ak ñoom Salah, en tout cas ñoom ñëpp dañoo jouer match boo xam ne dafa extraordinaire. Mais ñi nga xam ne ñoo di seen coach yi, classement bi nga xam ne dañ koo tegoon, ñoom ñaar ñëpp 4-3-3 moom la ñu tegoon ngir ñu jouer. Moo tax gars yi ngeen waroon na xam ni match bi en tout cas nekk woon loo xam ni dafa naroon na yomb. Nag gars yi mi ngi noonu, en tout cas patienté leen, yeneen information yu xóot mi ngi ñëw tukkee si match boobee nga xam ne moo doon dox si diggante Liverpool ak ñi nga xam ne ñoo di waa Real Madrid. Jaa ngeen jëf, à bientôt.